Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Salaamualeykum, salaamualeykum wa rahmatullah. Man la Serigne Sall Ndigal, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te am mbégte lool di leen jotal ndigal lu rote ca sëriñ ba, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Waaw, ci suba daal, ci booru 8 waxtu la yebal Sëriñ Abo doomam ngir mu jottali ma ndigal loo xam ni ma nga jëm ca kër Sëriñ Saliou. Ndigal li nag mooy daa bëgg ñu sëkk biir kër sëriñ bi. Waxtu wi may wax ak yéen, ñu ngay setal kër Sëriñ Saliou, liggéey bu ñu fa doon amal ba mu yegg, ñu koy setal. Daa bëggoon nag ginnaaw bu ñu setalee kër ga, ñu def fa suufus njaareem.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Setale ko suufus njaareem, sëkke ko ko. Loolu yi mooy ndigal li nga xam ni moom lañ ma jox. Ma ne woon nag tawféex mënu koo gën a rëy, ak cant la ma war leen koo jotal, jotal leen mbég mu ma ci am ak cawarte gu ma am ci ñu delloo nu kër Serigne Saliou di nu fa jëfloo lu mel noonu.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Leen di ko yëgal, wax naa ko ak Serigne Babacar Mbaye, Momar Ndiaye, universel Momar Ndiaye, jox naa ko ndigal mu dem Touba ngir mu mën a xayma luñ fay soxla ci ay camion suuf. Suuf si nag suufu su njaareem lay doon, mooy suuf su weex soosu. Ma ne woon naa leen ko yëgal te di ci sant lool, di ñaan sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér, te ndigalam yii mu ñuy jox jëm ci sër liggéeyu Sëriñ Saliou bi, loolu day maa ngi ñaan mu sax. Suba nag la liggéey bi tàmbali, ndax tey jii sëkk ba ñuy sëkk kër ga, satal ga ñuy satal kër Serigne Saliou ga, tey jii lay mat. Suba la ñu war a tàmbali def sëkk bi, suba mardi 18. Maa ngi koy yëgal bokki taalibe yëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.